Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima.
لي بلا إله إلا الله ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسد النعيم والي وسابي وانمي بلا سن يا خير مخ منمي. صل وسلم يا منين البر على الذي سميت عين الخر وآلي وسابي وبالبرور جدني بلا عداوة ولا غرور.
Kay mbokk yi, comme ni leen ko toppale woon rek boobu ba léegi, ñu ne ci biir Ndar di wër jeexintal yi nga xamante ni Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi nañ ko fi. Ñu toog fii nag tey ci fii ci tooli buur. Fii nag buñ ko tuddee xel yëpp dem ci Serigne Touba, waaye xel yëpp dem ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii la Serigne bi daan toog di fi jotaayoo, waaye di fi dundalee waxtu yi, waaye di fi weetal suñ borom. Waaye fii moo nekkoon tamit tool yi nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall daan na fi bàyyile ku tedd ki li muy jëfandikoo. Ndax wax nañ ne sëriñ bi daan nañ ko wutal sax loo xam lu mu war a jëfandikoo la, waaye day laaj ndax lu tollee ci lu ñoree ci toolu Ibra Fall la. Kon sëriñ bi tàmm woon na liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag Maam Cheikh Ibrahima bi mu nekkee Ndar, ñëpp xam nañ ne loolu ñuy wax mbayum noor daf ko daan def, waaye tamit daan ci tàggat tamit ay nit, daan jël ay tubaab, wax nañ ne daan leen fi indi ñuy tàggat taalibe yi ci liggéey. Kon Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey la ñuy jàngal, waaye Maam Cheikh Ibrahima Fall képp koo xamante ni rek ànd nga ak moom, War nga mën a nekk koo xamante ni kuy dunde saw ñaq nga. Loolu nag moo waroon mu jëloon bërëb bi di ci bàyyil sëriñ bi lu mu daan jëfandikoo, waaye loo xamante ni tamit sëriñ maam Cheikh daan na ko transporter di ko jaay. Loolu buñ ko waxee tey jii nag ci Sénégal, nit ñëpp xam ne maam Cheikh Ibra Fall ci liggéey la nekkoon. Sëñ Bay, ñu toog fii tey ci tooli buur, mu mel ne am na taarix bu yaatu boo xam ne taarix diggante maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba fii ci tooli buur.
Jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni suba ba léegi ñi ngi ñuy topp. Gis ngeen daanaka guddi gee ngi tàmbalee tàbbi, ndax mi ngi tàmbalee lëndëm. Ñi ngi fii nekk si tàkkusaanu Ndar, toog fii nga xamante ni ko sëñ Ablaye waxee, sëriñ bi daana fi nekk di fi wéetalee boromam. Waaye wax nañ ni tamit bokk na ci barab bi, bokkoon na ci tool yu Cheikh Fall yi. Xam naa nag am na ay tool yu mag yoo xamante ni amoon na ko foofee ca Gànjool. Yaakaar naa Jaara.
Jaara.
Foo xamante ni moom daanaka Baye Moustapha Seck indi na ci lu baree bari ak njaboot yi ña fa ganee jamono yëpp ak mbay maak na mu daan demee. Waaye fii tamit nekkoon na tool yoo xamante ni day firndeel sànq la ma waxoon rek bañ nekkee ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Nee naa Cheikh Ibra Fall fépp foo xamante ni nii Serigne Touba ma nga fa wala jege na wet googu, dana fexe ba def fa loo xamante ni Serigne Touba bëgg a jariñu fa lay fa si lay jariñoo. Waaye dana fa wut kër waa mbaa leneen lu mënti doon. Àgg naa sa si wax ne bari na barab yoo xamante ni nitay nga fa dëkk. Te foofee tey jii moomeelu Cheikh Fall la. Ñu toog ak sëñ Mamadou Sène mi nga xam ne subaak léegi moom it mi ngi ñuy dimbali bu baax ci wër gii nga xam ne mi ngi koy wër ngir bëgg rek li ni ma ko waxee woon, wan leen li nga xamante ni mooy jaar-jaaru Cheikh Fall. Xam naa azaka gi sax waneeguñ ko fii Ndar, fas yéene nañu wan leen lu baree bari, waaye tey lii lañ leen indiloon. Sëñ Mamadou Sène, barab bi bari na taarix lool.
Waaw, bërëb bi bari na taarix lool, ndaxte comme ni nga ko waxee rek, maam Cheikh moom fépp fu Serigne Touba mas a jaar dana fa def loo xamante ni day dëppoo bëggub Serigne Touba. Fii mooy kàdd gi, mooy toolu buur. Ci gannaaw nii mooy jardin dessin bi nu booleeloon ak Serigne Touba ak gaynde gi.
Fii lañ ko boole woon ak gaynde gi.
Waaw, fii lañ ko boole woon ak gaynde gi, ndaxte sëñ maam Cheikh moom faaw muy bàyyi ay jeexital yoo xamante ni faaw ñi mu fi bàyyi di mën a jafandu si loolu. Kon loolu bokk lii bokk na si.
Li nit ñi di lim fi bàyyi nit ñi di jafandu si loolu, day mel ne murid yi, ndax sànq gis nañ fi koo xam dugg na fi yëkkati fi ay bayit, day mel ne murid day ñëw barab bii ni di ko dundal.
Waaw, fii am na samedi si ngoon dañ fiy dundal jaalibatu lu yaatoo yaatu, mu doon lu yaatu. Te fii gannaaw Cheikh Ibra la mel nii, waaye si ba ko Cheikh Ibra yorelee boppam daa amoon ay tool mu fiy bay ay firwi ba tubaab yi seen jëmmi bopp bu nu mësaan xéewalu si firwi yooyu, seen saafara day seen jàngoro day saafara. Loolu Cheikh Ibra def na ko fii. Kon Cheikh Ibra moom ndimbalam yàgg na, yàgg na lool.
Jërëjëf Mamadou Sène ci kàddu yi am solo yooyu. Ñu ngi siyaare bu baax tamit jëwriñ ji nga xamante ne ndeysaan café la ñuy indi léegi, muy tàkkusaanu Ndar café gi. Sëñ Ablaye, day mel ne subaak léegi bari na jaar-jaar yoo xamante ni tey jaar nañ fa ngir wane jeexitalu Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw sëñ Bay, comme li nga wax rek, asaka ji sax duñ ko ci jot, ndax fi maam Cheikh Ibrahima Fall jaar ci Ndar, wax nañ ne foo teg sa tànk rek maam Cheikh Ibrahima Fall teg na fa tànkam. Waaye lépp rek ngir bëgg rek fenn fu ci nekk rek ñu am fa loo xam ne mbokki taalibe bi ñuy seetaan dinañ ci mën a barkeelu bu baax. Am na ci loo xam ne nag moom faaw nit ñëw ba agsi fi doo ko xam ne fi nekk.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.